Fekkee police boobu, police bi ñuy bi fenkat yooyu, police soskat boobu noonu, police amul benn moyen di sosalaate ka taqalaake tiiñal ak rey sénégalais, mooy police bu bokk ci police yi gën a ay ci Sénégal, ci monde Afrique. L'Afrique est maudite, sincèrement.
Naby Vision.
Police yi taxaw ci tali bi di racket, di corrompre, ñu leen di corrompre. Police boobu mooy police bu gën a ay ci Afrique. Il y a problème quand même, il y a problème. Police boo xam ne commissaire yoo xam ne ñi ngi leen jàpp ci drogue, commissaire Keita, ñu jàpp leen ba dàq leen à quelques mois seen retraite, ñu génn fii taxaw tey di taxaw ci mooy booy yaa police bi dañ ko war a ratisser gars large. Commissaire boobu mooy génn taxaw naan Sonko dafa jàppante Diomaye, mu ñu dóor ko bopp bi toj, après bu kii ko, après Sonko ñëw, xam nga Sonko karaté la def, Sonko ne ginan buraat, après nag Diomaye moom taekwondo la def, dóor ko benn uppercut mu wàcc, ñu kii ñu dañ doon xeex, ñu ne ko commissaire la woon, commissaire bu doon gérer drogue, ñu ne kooku commissaire la woon. C'est une honte. Tey bu nasaraan yi jëloon loolu yóbbu ko ci seen dëkk ni kii commissaire la woon seen dëkk ñi Afrique, ñu ne fan la, ñu Sénégal, kii commissaire la woon, ñu ne un mais what are you talking about? Ñu ne non non non, he's a liar, he's a big liar. Gars yi di déglu muy fen, non non, après Sonko mu xeex ko, Sonko dóor ko benn Golden Bright parce que moom taekwondo la def, Diomaye moom moo xam nga kii la def arts martiaux, ñoom ñaar foofu xeexoon. Ñu ne kii commissaire, ñu ne kii de kii formé na ay policiers, ay policiers yu mun a am fierté ne kii jàngal na ma quoi, wala kii nekk na sama chef. Sa waay, il faut appréhender un problème. Problème bu amee da nga koy téye, ngeen xool wuti ko solution, moo gën ngeen di raayante ak a fenante, di naxante, di te li ngeen di wax yëpp dara amu ci dara. Police yu sénégalais bokk na ci police yu gën a ñàkk moyen ci Afrique, bokk na ci police yu gën a nul ci Afrique, bokk na ci police yu gën a ñàkk xam-xam ci Afrique.
Naby Vision.
Il faut nag nga voyager, moo xam nag taxawaalukat boo xam mi ngi ci nuage rek toog di paccal foroxal rek, xamul dara ci, amul xam-xam, jànguwul, voyagé wul, gëstuwul dara, xamu ko, toog fu mu toog rek di délirer. Ah, y a un sérieux problème. Il faut que suñu gouvernants yi, il faut que suñu dirigeants yi am fulla tuuti, fulla bu day ni di jël seen responsabilité, parce que lu mel ni warul mun a am ci réew, warul mun a am ci réew. Am ñuy dem di fori ay information ci commissaire ba, commissaire bu yore enquête, am ñu fay fori information. Kii génn ne waa source de source sûre, kay ne ko maa la gën a sûr le, kii ne ko non bu leer nañ, sur excité gi nii, sur ku nekk di da di dóor sûr, kaa leen déglu lu gën a sûr. Ana commissaire bi dans tout ça? Ana enquêteurs yi dans tout ça? Ils sont où? Ils sont où? Sama gars yi, lii jàngat la, sincèrement jàngat bu ñu war a def la ci sénégalais yi, ni ñu war a doxalee ak nu ñu jógtee. Jàngat bu doy waar la, te lii lu ñu war a arrêté la, lu ñu war a arrêté la, sincèrement lu ñu war a arrêté la. Lu ñu war a arrêté la ci nii mbaa ci ne, mais lu ñu war a arrêté la quand même. Mais nii lañ nar nañ ko nar a defee, c'est incroyable.
Naby Vision.
Te lii la, loolu lañ war a def, def ay séminaire, def ay colloque. Ah gars yi, crime yi mi ngi bëgg a bëri de, chaque semaine crime yi ak accident yi ñoo ëpp Sénégal. Crime yi ak accident yi, saa yu amee crime am na accident. Màggal Touba bi y a plus de 16 personnes yu dee ci caaxaan, ci ay fo bakkan, 16 yóbbu nañ 16 doomu aadama yu dem. Avant màggal Touba bi y a plus d'une centaine de sénégalais yu ñu yóbbu nii seen bakkan nii ci caaxaan, ci fo, ci ay oto yu mbëkkante ak ay crime. Heure bi côté sécurité routière bi ak la sécurité nationale waroon nañ def benn séminaire wala colloque, xool affaire yi, problème bi. Ah affaire bi en moins de 3 mois y a eu plus de 500 yu dee, ñii ci accident, ñii ci crime, ñii ci rey, ñii ci assassinat, ñii ci agression, ñii ci nangam. Ñu toog comment xool, foofu la xam-xam di ñëw. Lan moo indi lii? Lan moo tax lii? Ah PV yi di fuiter de partout. Ki naan commissaire bi ma wax, kii naan inspecteur bi ma wax. C'est de l'anarchie, c'est de l'anarchie. Affaire bi ñëw ñu teg seen séminaire waxtaan ci PV yi di fuiter ba léegi.
Kii di wax, kii wax ji bari ji, lan moo tax crime yi nu muy bëree nii, nan la ñu war a def kii nag? Foofu la ñuy ko xam ni affaire bi mi ngi commencé sérieux, mi ngi commencé sérieux ak corruption bi, sécurité routière bi, la sécurité publique. Sénégalais ku nekk nga wuti solution. Ñii naan bugguma xarit, ñii naan non, war ma wut xarit, kii naan war ma wut nangam, kii naan war ma wut xalaat xob xob. Fan ngeen jëm finalement? Boo leen wutu xarit, amu leen dara, fan ngeen jëm? Xanaa doo doon génn seen kër yi. Nga léegi seen biir kër yi lañ leen di fekk di leen rey kay. Loolu gouvernement bi waroon nañ ci taxaw, commencé wut solution léegi ba ci biir kër yi. Léegi nekkatul ci mbedd mi, léegi ci biir homicide volontaire la ci biir kër.
Naby Vision.
Sa loolu nooy rëccee ci biir kër, ci buntu kër, ci buntu kër, ci biir kër, ci mbedd, partout. Léegi fépp la ñuy reyee nit yi, fépp, partout. Léegi nag gouvernement foofu la ñu war a mun a taxawee nag, xalaat, xool, appréhender problème bi, xool solution yi, way fat faa yi. Buñ ko defee ay ñoom ay arambo, ay unskiti, xaw ma anskiti, ñeneen ñi ñooñu way gars yi du ñu génn. Bu boobaa fekk ñi autorité publique bi wax nañ li fi am ak rigueur ak détermination ne lii moo am, lii moo am, lii moo am. Bu boobaa ñee du ñu wuti ay vues. Vues jaral na leen lu ne. Sénégalais yi jamono jii dañ dof ci ay vues. Ah, vues jaral na leen lu ne. Des fois da ngay ubbi benn affaire, titre bi rek da lay tiital, nga dugg ci biir, waa ji dafa new. Man des fois ma gis vidéo bu ñu bind sama tur, man moom xam naa ne bëri naa bay rek. YouTube bii des fois ñu bind Mollah Morgun bu nganda nganda, nga ubbi, nekk ma fa, nekk jege ma, xaw ma nga gis beneen bopp buy wax, mais Mollah Morgun lañ lay defal. Des fois ñu ne la Mollah Morgun parle du crime très élucidé, c'est clair nag. Man sama bopp sax damay jommi, man Mollah Morgun damay jommi. Mais lii lan moo ko fi jar quoi? Vue, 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 clic moo fi jar lii. Non mais ça va, y a problème. Lépp lépp wutu xaalis loo lekk. Nga titre yooyu yëpp, gars yi lu ñu lekk la ñu wër. Ah, vue, vue kese, vue. Man xaw ma vue, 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 vue kañ lañ koy lekk. Mais gars yi dañ dof, ah, dafa mujj ëpp ah.
Naby Vision.
Vue mu mel lu ñuy lekk, mu jaral la fen, def article, def loo xam nga dugg ci biir dara doo ko fa fekk, amul contenu, dara, vide. Société bii, la société sénégalaise, ku bëgg a defar réew mi, première solution lu nga war a wut mooy la société sénégalaise. Nga war a xool ban nan nga koy solutionner. Problème bi, c'est les Sénégalais, c'est les Sénégalais. Problème mu Sénégal, c'est les Sénégalais. Ku faj Sénégalais, réew mi defaru. Wallahi billahi, ku faj Sénégalais, réew mi defaru cocc. Ku fi bàyyi Sénégalais naan da ngay defar réew mi, doo réussir. Macky Sall, Abdou Diouf dafa bàyyi Sénégalais di defar réew mi, réussirul. Sénégalais yi ko fi mujjee jële. Ablaye Wade dafa jógoon pour defar réew mi, di defari monument ki tale ki étage ak grand théâtre ak yooyu, réew mi ko fi jële bule ca xaj, parce que dafa bàyyi réew mi, réew mi fi bàyyi. Macky Sall ñëw di defar réew mi, indi leen TER, BRT, nangam ak nangam, ñoo ko bule ca xaj. Sonko bu ñëwaatee naan dañuy defar ay RER, ay
Naby Vision.
Train à grande vitesse, TGV ak yooyu, Sénégalais yii ñoo leen di bule. Maa la wax loolu.